Lu xew?
Tàccu leen, mi ngi laaj lu xew. Cey Thierno Moule Sow nee na lu xew.
Yow la kan?
Man Momadou laa tudd.
Mamadou.
Tàccu leen kon, xam ngay na xale bu góor bi ñëwaat na. Lii mooy baatin, lii mooy xam-xam, lii mooy duwaa jaabi. Kii mooy borom salaatul faatiha, yaay borom àq bi làq. Yaa ànd ak jinne yu mag, jinne yi doon nottal Rasulullah, yaa ànd ak jinne yi doon xeexal Rasulullah, yaa ndawul islam, jàmbaaru islam.
Fan nga jóge?
Gàmbi laa bàyyee ko.
Gàmbi nga bàyyee ko.
Waaw.
Noo sant?
Gassama laa sant, Jaabi.
Dëgg la, Mamadou la.
Mamadou Gassama Jaabi.
Est-ce que xam nga fi nga ñëw, Mamadou?
Xaw ma ko woon, waaye bu ma egsee xam naa ko.
Fi nga ñëw mooy fan?
Fii mooy place Thierno Moulay Sow.
Thierno Moule Sow.
Waaw, ku fi ñëw da ngay faju si Yàlla tax. Ku fi ñëw nag doo faju, waaye ku fi egsi sa ajo dina faju, incha Allahu rabbi. Loo bëgg Yàlla dina la ko defal, te bu si am benn ragal ragal, bu si am benn teexate.
Léegi yow, kan moo la indi fii? Kan moo la yabal fii? Sa tante nu mu tudd? Ami Mané. Fu mu nekk? Amerika. Ok, léegi kan nga àndaloon fii? Yow rek yaa ñëw wa? Macha Allah, rakk papam la àndaloon, moo nekk noonu. Léegi actuellement lan ngay yëg ni ci yaram bi?
Sama yaram bi day tax day jàpp quoi.
Dafay jàpp ni.
Ci génn moo bari.
Waaw.
Lu fi xew?
Nee na lan moo fi xew?
Ah, kon wax.
Laaj nañ la lan moo fi xew.
Lu fi xew?
Ah, ñu laa gis ñu toog nii di ma xool rek quoi.
Waaye tàccu leen Thierno Moule Sow waay. Kenn.
Mbokk yi, nee na lan moo xew? Nee na gis na gars yi ñoo ngi toog di ko xeel, di ko xool. Ndeysaan, du woon moom sànq liñ doon waxal fii, liñ doon jëfal fii, du moom, jinne la. Kon xamoo li xew. Yow da ngaa demoon Dubaay. Lan moo la isi? Dégg ngeen, nee na ba tey xamul li ko indi, dafa gis boppam rek mu ñibbisi, parce que du woon moom. Kon nag macha Allah, mbokk yi, gis ngeen jinne bu la duggee di yëngal mama boobu, nit ki du fa ne, li mu àndal mooy manifesté wu. Yéen nag mun nga gis jëmm nit ki, waaye day fekk nit ki dañ koy nelawal, day mel ni day nelaw, du xam lu xew. Mais nag mun ngeen gis jëmm bi, ngeen yaakaar ne nit ki la, fekk du moom, parce que jinne Yàlla mayul ku ne mu mun ko gis jaxaran bët ak bët, déedéet. Dañuy dugg nit ñi di mën a wax, dugg nit ñi di def ay action. Ku mel ni Thierno Moule nag, Yàlla may nañu bët ñun ñu leen di gis. Ndax nag munoo wax ak jinne te munoo ko gis, munoo wax ak jinne te munoo xam luy jinne, munul ne, c'est impossible. Parfois nit laaj la sax: est-ce que sëriñ bi da ngay gis jinne yi jaxaraan? Ah waaw, ma leen dul gis kat, du ma leen mën a manipuler, du ma leen mën a orienter. Waaw, du ñëpp nag ñoo leen di gis. Ah, Yàlla nag moom mooy sàkk, mooy maye, macha Allah. Waaw, ñun dañ leen di gis jaxaraan, waaye nag tëbuñu rek di leen gis nag, macha Allah, ndànk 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 rek ba macha Allah ba ñu egg ci nouveau bii ni. Waaw, tëbuñu rek nag di gis jinne yi. Wirdu nañ, dem nañ montagne bu ne, yéeg nañ pour ut jinne. Yàlla nee na déedéet, da ngay ñëw toog sa Dakar, Sénégal, unité 19, jinne yi fa la ñuy commencé ñëw di raam. Macha Allah, àll bu ne dem naa fa, Mali, Guinée, Burkina, Togo, Bénin, Nigéria, fu ne laa dem, Gambie, Mauritanie, fu ne laa dem. Mais Yàlla mu ne ma déedéet, da ngay ñëw unité 19, jinne yi fa la ñuy tàmbalee ñëw di raam, macha Allah.
Macha Allah, tàccu leen Thierno Moule Sow nag, lu jot yomb.
Waaw, lu jot yomb rek, ndax wirdu naa, def naa ay parfum, turu jinne bu ne wirdu naa ko. Maa dàq wirdu Ismaïla Yaasin. Dama daan jënd café, cinq café, du ma ko suukar, du ma ko def ndox mu tàng sax, damay ut kaas def sama wet, damay dagg rek def ndox yëngal, toq ndox laay def mu nekk dose. Su ma ko naanee, macha Allah, bañ a nelaw, mais da nga koy naan di gën a mën a nelaw ci wirdu yi. Mais macha Allah, ba mu jotee Yàlla daf ma yombalal lépp. Kon nag lu jot yomb, bañ a yàkkamti sa wërsëg, buy ut xam-xam, bañ a yàkkamti, bañ a yàkkamti dara. Ndax ñun amul fu ñu demul ci àdduna bi pour ut baatin xam-xam. Ndekete am na luy nelaw ci ñun, am na lu nekkoon ci ñun, ba mu jotee dafa feeñ.
Dafa lu ne fàng nag kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Waaw kay.
Macha Allah.
Waaw.
Aw ma sa fay.
Aha.
Sama yaram bi yëgatuma dara luy métti foofu.
Tàccu leen loolu waay.
Tàccu leen ko waay.
Nee na amatul sama fay, amul suma fay, yëgatul dara. Joxuma ko dara, joxuma ko dara, génnagul. Maa ngi ak sama baatin kese. Kon nag macha Allah, sant Yàlla, julli ci yonente bi salaa salaam. Waaw, leer na.
Macha Allah, leer na naññ, kenn du Thierno Moule Sow.
Waaw, dafa am ñuy daanu comme genre ñii, bu ñu daanoo ñu wax ak jinne yi génnee leen. Am na tamit spécial ñu dul daanu, ñooñu dañ leen di jox garab, bu ñu utiliser garab yi jinne yi nekk ci ñoom ñu génnee leen. Parce que am na ay jinne yi nga xamante ne ay muuma lañu, am na jinne yi nga xamante ne ay mbongal lañu, am na jinne yi nga xamante ne ay silmaxa lañu, du ñu gis. Dafa am ay jinne yi nga xamante ne bu ñu nekkee ci yaramu nit ki du ñu manifesté wu, du ñu daanu, du ñu def dara. Mais ñooñu garab bi vite fait bi mooy dugg wommat leen, génnee jinne yooyu, ñu ñëw ci man, ñu tuub, ñu daal di ànd ak man. Loolu tamit foog mu leer. Macha Allah, du ñëpp ñooy daanu, dafa am ñi nga xamante ne ñii dañuy daanu, am ñu dul daanu. Mais boo xoolee ñi dul daanu sax en général ñooy ëpp jinne fuuf. Waaw kay, macha Allah. Kon nag mbokk yi, defe naa ne leer na. Kon nag sant suñu borom bu baax, julli ci yonente bi salaa salaam, di gërëm Yàlla bu baax a baax, di gërëm borom bi. Kon nag macha Allah, léegi yow lan ngay wax ñi lay seetaan? Ndax sànq kat du de, du sànq laay wax. Kañ ngeen fi ñëw, démb wala barki démb? Waaw, depuis lundi yéen a ngi fi. Ba may suba démb ba may ñëw jàkk da ngaa dëpp, ma ne gars yi nañ la dëppandi, munoo ma xool parce que li nga àndal sa bàjjen ami maane woo na ma sànq, mu ne ma yow da nga ko woowe, da nga ko woowoon, nga ne ko yow gisoo sëriñ bi ba tey, te man ñëw naa ci kër gi, yéeg naa fi, dugg naa fi, yëngal naa, te yow nga ne gisoo ma. Parce que moment boobu du woon yow, yow yaa woo sa bàjjen nga ne ko gisoo ma ba tey, nga ne ko sa rakku papa gis na ma, mais yow gisoo ma wala?
Maa ko wax loolu.
Dégg ngeen loolu?
Entrée sëriñ bi, bi sëriñ bi di ñëw, li fi jot a xew yëpp, nga daal di daanu ba ñuy yëkkati la dugal, kon yooyu yëpp yow yëgoo dara. Suufu basang bi la duggoon di bañ a xool Alaaji Cerno.
Suufu kii bi. Ah, tey lañ la expliqué loolu. Mu ne tey lañ ko wax.
Tey lañ ko expliqué loolu mu doon def démb.
Mais yow jinne yi dañ lay yuusloo dara wala da ngay Wala?
Daa am lu lay def loolu. Ndeysaan, sëgg na.
Mbokk yi, dégg ngeen, xam nga jinne bi sànq am na lu mu waxoon, yéen a ngi rappelé wu. Mbokk yi nag, kon nag macha Allahu, ci télé bu mag boobu muy TMS TV, ànd ak sëriñ bu mag boobu muy Thierno Moule Sow, ànd ak reporter yi mag yi ku mel ni Ngone Moustapha, macha Allah, ànd ak sécurité yi mag yi. Gis ngeen xam-xam du da ngay tiital nit ñi wala di ñàngal, déedéet. Mën nga fees dell, waaye pereno pereno, ndànk-ndànk rek nga faj nit ñi, dimbali leen, fekk dara. Macha Allah. Gis ngeen, damay waxtaan ak nit ñi di du tee maa ngi def sama liggéey. Kon xam-xam noonu la, maanaam dañu romb jamono bi nga xamante ne da ngay ñàngal di wone ay affaire, déedéet. Sa xam-xam boo ko, maanaam soo yoree xam-xam, da ngay dugg ci biir nit ñi, jaxasoog nit ñi ndànk-ndànk, waxtaan ak ñoom ba régler seeni problème, faj seen soxla, te fekk macha Allah du ñu la ragal, du ñu la tiit. Kon nag macha Allah, macha Allah, waa ji tuur na xéewal, ndax li ma ko laaj xam na ko. Mbokk yi, gis ngeen nag mbir maa ngi noonu.
Kon sa ñibbi si Dubaay lan moo ko Dubaay am ay jafe-jafe wala?
Zumal kanam gi.
Ñaata temps nga def Dubaay?
Bàyyi naa fa ñeneenti liggéey.
Kanam gi.
Bàyyi naa fa ñeneenti liggéey quoi.
Ñeenti liggéey nga bàyyi Dubaay.
Lu tax nga xëy ñibbi si?
Dañ maa wax ne dama am feebar suma yaram bi.
Feebar bu mel nan lañ la wax?
Ñu ne ci dina gi daa am lu fa nekk quoi.
Boobu jinne bi moo teg dilam, teg ay affaire am, teg bagaasam pour mu ñibbisi. En tant que Dubaay dëkk bu neex la, am na fa ñeenti liggéey, mu bàyyi leen foofu.
Ne foog ma ñibbisi, après ma faj suma bopp, après ma delluwaat. Ma ne gars yi ne man awma benn feebar, yëguma dara suma yaram. Xanaa tux bu ma doon def moom, bu nekkee loolu la kañ dama doon tux quoi.
Da nga loo doon tux?
Man yàmba rek laa doon tux.
Yamba. Yow est-ce que xam nga yamba baaxul? Day dofloo nit, day yàqal nit, day c'est pas bon, xam nga loolu?
Waaw, yàmba baaxut.
Waaw.
Waaye bu ma ko tuxaan dama daan bàyyi jinne gi Mun a doxi suma soxla.
Ah.
Soo ko tuxaan da nga daan bàyyi jinne bi mën a dox sa soxla.
Waaw, waaye baaxut.
Jinne bi moo la ko doon def loo?
Mun naa am koek moom ma ko doon def loo.
Instant yi sa xel lu muy gis dina demaat ci di ngay jëlaat loolu wala doo ko jëlaat, sa xel lu ci nekk?
Suma xel mu ngi dal, amul dara lu fa nekk.
Jinne bi nee na mës na ko daaneel ci guy, bëggoon ko rey te deewu.
Yow da nga mosoon dem ci romb ci benn guy xaw ma, parce que jinne bi nee na fa la la duggee xaw ma lan wala ci guy.
Waaw, suma kër nijaay la ma yóbbu woon, ma egg ci guy gi. Ay xale wuñ egg ci guy gi, man ma egg ci guy gi, daanu ci guy gi.
Nga daanu ci guy gi.
Waaw, ba pare fu ma jógee daanaka moo sut tere bi sax.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu ndeysaan. Kon gis ngeen sànq jinne bi wax na yii yëpp yi ñuy wax nii. Kon nag boo fi jógee yàmbaa nga bàyyi ko, baaxul, day yàq nit, day yàq jeune, dafay yàq, day yàq organu nit, day yàq ci biir poumon yeeg kurtu karta yi, mémoire yi, mu maanaam mu indi ay jafe-jafe ci boppu nit. Nañu dégg nga, soo jógee fii nga bàyyi loolu yëpp, dégg nga.
Incha allahu rabbi.
Actuellement lan ngay yëg?
Yëguma dara.
Yëgoo dara. Kon nag ci gannaaw bi fii day metti tuuti.
Waaw, ma daan woon ci guy gi.
Ah, nee na xam nga bu mu daanoon ci guy bi, nee na fii day metti tuuti. Waaw, loolu c'est normal parce que nag boo daanoo aussi dina metti tuuti, mais loolu yëpp dina sedd. Mais jinne bi moom déjà génn na, tuub na, actuellement moo ngi fii nekk taalibe. Kon booy ñibbi yow rek yaay delluwaat. Mais say mbokk, sa papa ak sa ñoom yaay, parfois est-ce que doo woon am ak ñoom ay réeroo tuuti ci ay wax wala yooyu?
Suñu waxee rek suma xol day tàng.
Dégg ngeen, papam bu waxee wala yaayam xolam tàng parce que dafa am jinne bi la. Jinne ñoo ngi ñëw, Ousmane ñoo ngi ñëw. Ousmane mooy wax noonu, ñoo ngi ñëw Ousmane. Ousmane ñoo ngi ñëw. Kon nag mbokk yi, defe naa ne liggéey bi rafet na, sell na, macha allah. Ñoo ngi jóge ba Gambia ñëw ndeysaan. Kon nag waaw, léegi looy wax sa bàjjen Ami Mané Johnson, loo koy wax, loo koy ñaanal?
Yal na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér gu yaram.
Ndax génne na valeur de 3 millions pour fayal la ko, pour dimbali la. Yow da nga am foo bëggoon dem, beneen sëriñ nga bëggoon dem, mu ne la demal ci Thierno Moule wala?
Dama kaa bëggoon a nax.
Ndax?
Pour lekk xaalis quoi.
Ndeysaan, dégg ngeen. Daf ko bëggoon nax, mu ne pour mu lekk xaalisam. Xam naa du woon moom, pexe jinne bi la.
Pexe jinne bi la.
Mais Ami Mané ku ñor la moom tamit, parce que boo laalee vite fait laal volcan, macha allah, jinne yi duñ la mën a ruube.
Waaw.
Kon nag loo koy ñaanal yow?
Yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram.
Macha allah.
Yàlla aar ko fu aar em.
Ndeysaan, ñaanal na Ami Mané, mooy bàjjanam bi nga xamante ne moo koy fayal. Kon nag jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon nag macha allah, mun nga jóg dem toog sa wetu rakku papa bi, mun nga jóg kon nga dem toog. Macha allah, du noonu.
Ndeysaan, am na solo.
Waaw.
Gis ngeen ko noonu.
Ban xale jigéen?
Kooku noonu.
Kooku kan?
Toogoon si koñ gi.
Kan moo ngi ne? Jógal. Kan nga wax kee?
Waaw, bàyyi nañ ko.
Ba xam li ko toppoon bàyyi na ko. Moo ngi ne di la xool de.
Nee na ko ndax yaa ngi faay.
Kay moo ngi am jàmm, yow yaa ngi am jàmm. Xanaa yow da nga ko da ngeen xamante Gàmbi wala?
Xamante wuñ, daf maa nekk di xool depuis démb quoi, su ma fi toogu.
Macha allah, kon demal nga toog. Kon nag dégg ngeen loolu, demal nga jël place.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Xam naa ne ñaari jinne yi ñoo doon nappante.
Waaw, macha allah.
Ndeysaan.
Na nga def?
Ne gis ngeen ko noonu.
Yaa ngi ci jàmm? Naka yaram bi? Tànk yi ñooy metti tuuti.
Tànk yi.
Waaw, noonu la, mënul ñàkk, waaw.
Waaw.
Waaw, parce que moom tamit macha allah jinne bu soxor. Waaw, ñu bàyyi ko mu calme tuuti. Waaw, kon nag gis ngeen loolu.
Macha allah.
Waaw, macha allah. Léegi ngoone.
Waaw.
Rakku papa ji, laaj ko lu mu gis lii, lan la ci wax.
Waaw.
Ak yooyu rapidement. après ma ñëw xool.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyuwaat di la ziar bu baax.
Gis nga Alaaji Thierno Moule Sow li mu defanteeg sa doom ji, génnee ci moom ay jinne yu bari, surtout ci li nga xam ne da ko doon jëfandikoo. Macha Allah, ñu bëggoon lool tam ngeen ñu ci ay leeral ginnaaw Ami Maane bi nekk Amérique bi mu leen
Waaw, maa ngi ñëw, Ousmane.
Waaw.
Xaaral, xaaral.
Comme noo ko jógee di wax na ni ñu ngi nuyu encore une fois de plus sëriñ bi di Thierno Moule Sow si liggéeyam bu rafet bi, liggéey boo xam ne daal dëgg dëgg daf ko teg si yoon, muy liggéey bu leer, du liggéey boo xam ne dañ si am ñaari xel. Liggéey bi moom leer nañu parce que yëpp moom suñ kanam la ko defee. Lii comme si commencement ni ma la ko woon, xaw ma woon loolu si xale bi, mais bu ñu ñëwee fii comme léegi mu ngi ànd ak loolu, ala kulli haal il faut que loolu feeñ. Mais bu mu feeñee moom nu mu si taxawee ak liggéey bu mu si def daal gis naa ko. Kon loolu moom ñu ngi ko siy gërëm di ko si santa, di wax képp koo xam ne seetaan nga YouTube si kii bi nga gis ko fa, lu fi nekk moom mooy dëgga. Amul loo xam ne daal ñaari xel la si lu si nekk dafa leer, nekk réalité boo xam ne moom amul si werante. Képp koo xam ne façon bi dal na la fii moom ak foo mun di nekk moom soriwul, soo eggee si moom rek sa aajo faju. Asalaamaaleykum. Waaw, loolu moom kañ kontaan na si.
Macha Allah, kon nag mi ngi noonu, kaddu yi am na solo bu baax a baax. Gis ngeen li nga xam ne moom la Thierno Moule Sow daal di jëflanteeg ki nga xam ne mooy xale bu góor bi nekkoon na Dubaay, liggéey liggéeyam, nekk à l'aise, jinne fexe ba indi ko di ko jëfandikoo li nga xam ne macha Allah ay lor yu bari yoo xam ne da koy gàllankoor. Gis ngeen bi mu ñëwee ba tey gisul Thierno Moule Sow, dafa ne bàjjanam carrément ki ko yebal ne ko gisuma Thierno Moule Sow, te gis na Thierno ba daanu. Kon muy wone moom gisu ko, gis comme li nga xam ne moom mooy jinne bi moo ko gis. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, macha Allah, le meilleur marabout de sa génération, mi ngi noonu, borom faajuru naajuro, macha Allah, ki nga xam ne jinne segg yi moom la ñu wuyu, jàmbaar jaa ngi noonu, ki nga xam ne moo toog ci Afrique, moo toog ci Sénégal, moo toog ci Ndakaaru di waxanteeg monde entier. Tàccu leen sama waa ji Thierno Moule Sow, jàmbaaru lislaam a ngi noonu, la mbaroodi alpulaar mi ngi noonu. Yaakaar naa ne nag yóbbante galgal ubbu làmb, ndax ñi fi toogoon naan maay borom jinne, borom jinne, yaakaar naa ne ñëpp dem nañu vaar, dootuñu waxati. Sama waa ji, yow dong yaa fi des di doxal. Jàmbaar jaa ngi noonu. Gis ngeen léegi li mu fi jëflante ci wàllu xam-xamam, ci baatinam, te dara li nga xam ne mooy suñu produit génnagul. Xam ngeen ne suñu vite fait mooy phase finale. Boo gisee ñu naan mooy phase finale, ndax médecin bi sax bu demee demee dem dem ba nga xam ne tëna dana def li nga xam ne moom mooy opération. Kon nag vite fait mooy suñu phase finale. Gis ngeen jinne baa ngi noonu di raam ci tànk Alaaji Thierno Moule Sow. Gis ngeen ko noonu, mi ngi raamaatu. Kii nag moom yaakaar naa ne ñëpp am na xam nañ ko, mooy Ndey Aram. Sëriñ bi tuddee ko transporteur. Jinne yu bëri Gàmbi lañ koy toppee noonu di ñëw. Gis ngeen ko muy tàggkatu yonent bi, di taalibe Baay, di yëkkati ay zikkar yu neex, di ko bàkk, di ko way ki nga xam ne moom mooy suñu sang bi, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, leer na nañ, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Mais yéen ay défaillant ngeen.
Daa gént, dafa gént, dafa gént téere si boppam bi.
Yéen ay naafeq ngeen ah.
Mu xëy bopp bi di metti, mu xëy bopp bi di metti. Mënaluñ ko dara, mënaluñ ko dara, waaye téere bi mu gis si gént gi te moom nekk na koo xam ne képp ku koy liggéey si kaw suuf gis na la. Dafa gis téere bi moom metti boppam bi, waaye mënaluñ ko dara. Woy gi mu woy, woy bi woy moo leen naxari, woy buñ woyal sëriñ bi mu neex moo leen
Kon de xam naa ne dinañ dee ñoom jinne yi, ndax woy bi dinañ ko clip, dinañ dugg studio clip ko ba mu neex. Waaw waaw waaw.
Thierno, ale man koy baalu aha, dama ko sonal. 200 jinne yi si tegu, man maa leen dugal.
200 jinne kii li ma génnee ci moom. Dégg ngeen, 200 jinne.
Su ma buggee nag.
Loolu ña lan lañ koy waxee ci français? 200, 1000 wala?
200.
200.
200.
200 jinne.
Maa leen dugal. Ndax
200 jinne laa génnee ci kii, 200.
Soo naa dugal ndey aram ndax muy yàgg di jaabante si kër Thierno di yóbbu jinne, lii moo waral xale bii di jaabante fii. Man maa yàlla, man la, man maa dugal 200 jinne la si tegu.
Ah, yow yaay dugal jinne yi.
Man maa dugal jinne, jinne xamuñ sax lan moo tax ñu dugg ko. Moo tax jinne bu ñëw boo ko laajte mu ne daf maa neex rek, waaye dama koo bëgg rek, waaye xamuñ lu tax man maa leen dugal.
Ah, léegi nag yow képp nañ la, jàpp nañ la. Jëlal xale bu góor baa ngi sol yërëm léegi, ndeysaan.
Maam yaa ne si Gambie yàlla.
Jëlal, jël ko, moo ngi sol yërëm actuellement, normal na.
Daajat daajat suma yaram bi yëpp.
Normal laat na, gis nga ko.
Daaj maam yaa ne daaj.
Normal laat na, nekkaat na nit, li nekkoon ci moom deñ na, xale bu góor bi ñëwaat na. Maintenant xool ko, jël ko. Il est arrivé maintenant, il est là.
Jël na ko takku ko ci baat bi, doon ci mel ne ku bëggoon pendre boppam.
Xoolal loolu.
Benn instant Konaté moo ko jël ci moom.
Il est là.
Ceinture bi la doon takk boppam.
Waaw, moo tax sànq moo ngi wax ci champion Konaté comme yooyu noonu mu defoon geste bu rafet boobu.
Thierno Moule. Kenn du Thierno
Di leen sóoraale. Gis ngeen ko actuellement, xale bu góor bi, il est là, moo ngi nii. Vrai vrai nit kaa ngi nii. Mbokk yi, gis ngeen jinne bu la duggee, ndeysaan, day jël sa image. Macha Allah, yow da lay yóbbu nelawal la, di utiliser yow si sa jëmm, ñi ñi duñ ci xam dara. Gis nga ko noonu, xool ko, jëlal nu muy dajale mouchoir yeeg yu mu fi def, jëlal lépp. Gis nga ko actuellement, ndeysaan, jël ko, jël ko. Actuellement normalaat na, delluwaat na, ndeysaan. Gis ngeen, xam ngeen ne Thierno Moule kenn mënu ko fay.
Tey Thierno Thierno Moule Sow, the king of the king.
Macha Allah, gis ngeen ko. Actuellement gis ngeen xale bu góor bi ñëwaat na. Gis nga ko noonu, jël ko, topp ko.
Bay jël café.
Léegi dëgg na garaaw monsieur.
Xool ko. Ah waaw, toogal, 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 bàyyi ko mu toog. Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ko, moo ngi ci téléphone bi. Nit ki ñëwaat na, ah.
Boss.
Moo ngi naan café, xel mi ñëwaat na. Mbokk yi, kon gis ngeen, seede Yàlla.
Thierno Moule Sow.
Waaye Thierno Moule Sow, waaye jàmbaar ji, kenn du moom ci mim réew.
The king of the king.
The king all the kings.
The king of the
The king all the kings.
Ruq bi nag aussi jinne yaa ngi fi. Xam ngeen ne ñii ay usine lañu.
Rukk jinne ngi noonu.
Macha Allah, am na ay jinne yu nekk fii ci ginnaaw aussi. Waaw, xaaral ñu ñëw ci Ousmane rapidement. Ñi ñaa ngi fi aussi, ñu bañ a jël suñ temps. Fama Sow Moule, macha Allah, moom it moo ngi fi depuis démb. Vraiment, macha Allah, gis ngeen gaa yaa ngi fi, suñu mbokku gambien yi. Kon nag, macha Allah, sant suñu borom rek, julli ci yonente bi salaa salaam. Kon nag Ousmane, yow défaillant bu mag nga.
Gars yi, Thierno, kii bala moo ñëw dañ koo puus oto lañ ko puus pour mu tampon ko.
Pour mu tampon ko.
Boobu mu ngi wàcc ànd ak doomam bi si yoon bi, si yoon koñ gi noonu sax, nekku si tali bi, si koñ kër gi noonu rek. Bu jékki-jékki oto gi bàyyi yoonam bi di ko jëmal si boobu, mu ngi téye doomam bi, mais maam Yande daa puusaat oto bi mu delluwaat. Kii ku ko laal rek maam Yande jóg. Bu dee bu tuddee ñetti Thierno Moule Sow, balaa ñetti, bala moo ñaan soxlaam ya, maam Yande egsi. Man maam Yande daf maa toroxal, daf maa toroxal.
Maam Yande, xam ngeen taalibe Thierno Moule Sow la. Macha Allah. Mbokk yi, dégg ngeen jinne bi, maam Yande day def intervention. Jinne yu bëri dañuy dem def intervention, sama jinne yu ma tuubal.
Moo tax ñu puus ko oto bi pour mu tampon ko.
Dégg ngeen loolu.
Oto bi bu ko laaloon rek.
Kon yéen ay walaakaana ngeen.
Mais du man, du woon man.
Kooku kan la?
Adam Ba la, Adam Ba.
Waaw, kooku du ko munal dara. Léegi nag Léegi nag yow nga ne yow yaay kan, Ousmane?
Adam Ba. Man may Ousmane.
Waaw, léegi yow ma tuubal la.
Dama génnaale 52 jinne.
52 ñaata la? ci Français?
Ñoom ñoo des. Ñoo des.
Ah.
Léegi 52 ñoo des, 51 la, man may 52.
52. Xam ngeen ne kii moom mooy transporteur des jinne Sénégal bi. Kii maanaam day jëlee jinne yi Gambie indi Sénégal fii. Kon nag waxal ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey.
Bés ni ki tey.
Tuub naa.
Tuub naa.
Dugg naa ci diine l'islam.
Dugg naa si diine l'islam.
Kon nag macha Allah, mbokk yi, jinne bi tuub na, dugg na ci diine l'islam.
Oy.
Macha Allah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Kon nag gis ngeen loolu. Ah, moom nag nee na moo ngeeg 52 jinne yu mu war a génne. 52 jinne yu mu war a génne, macha Allah.
Thierno. Waxal maam Yande courant, maas courant bi doy na.
Déedéet, day gën a maas.
Ne ko maas courant bi doy na.
Nee na ma wax maam Yande maas bi doy na. Xam nga maam Yande taalibe la léegi, moo tax courant bi day gën a am doole. Kon Ah.
Moromu batterie. Courant du moromu batterie de.
Léegi nag jinne bi kon dama koy tuddee balcon clinique Djily Mbaye Thierno Moule Sow. Waaw, ah waaw, ah waaw waaw, ah waaw.
Clinique Thierno Moule Sow.
Balcon clinique Djily Mbaye Thierno Moule Sow, maanaam balcon bi may fajee, maanaam sama clinique bi foofu, suma balcon bi.
Clinique.
Sama balcon bi moom laa tuddee ci jinne bi, waaw.
Ah waaw.
Balcon clinique.
Parce que damaa jàpp jinne.
Thierno Moule Sow.
Damay jàpp ay jinne ba bari, xaw ma tur yu ma leen di jox.
Thierno Moule Sow.
Defe naa ne.
Balcon clinique Djily Mbaye, Thierno Moule Sow.
Defe naa ne tuddee naa fi jinne dàll mule, kurusu mule, seesu mule, montre mule, mbaxane mule, sajaada mule, satala mule, kurus, yére mule. Ah, jinne yi dañoo bari kat. Damay xool rek léegi lu ma gis rek ma tuddee ko jinne. Kon nag balcon clinique Djily Mbaye, Thierno Moule Sow.
Dinaa génnaa ñëpp, Maam Yande.
Kon nag balcon clinique bi laa ko tuddee. Kon nag jinne mun nga génn yokk sa 52 jinne mu gaaw. Mu gaaw.
Dinaa génne ñëpp.
Mu gaaw. Kon nag jinne baa ngi noonu di génn. Ndaw si génne nañ ci moom jinne yu bari. Jinne yi bari nag comme ni ma la comme
Jinne baa ngi génn.
Jinne yi bari nag comme ni ma la ko waxee, dañuy bëgg kilifa, dañuy bëgg wéeruwaay, dañuy bëgg ku leen jàllale. Moo tax ñuy ñëw ci man, parce que dañuy def ay tuuxi duna seen aduna, ñu bëgg nag macha Allah tuub li si des seen dund, mu ñu mun a liggéeyal Yàlla. Moo tax vraiment ñuy daw di ñëw di fat, maanaam di làqatu sama ginnaaw. Macha Allah, jinne yaltu. Kon nag balcon clinique Djily Mbaye, Thierno Moule Sow, jinne yaltu. Balcon clinique, balcon clinique. Kii it bëri na ay bagages de. Balcon clinique Djily Mbaye, Thierno Moule Sow, jinne yaltu. Ah, clinique bi kat branche bu ne maa ngi koy tuddee.
Waaw waaw, clinique bi dina am doole de.
Balcon clinique Djily Mbaye, Thierno Moule Sow, jinne yaltu. Xam naa ne bientôt ñu inauguré foofu, bientôt ñu filmer leen clinique bi, won leen ko, bientôt ñu filmer leen yoon bi, di leen ko toppal ndànk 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 ba won leen clinique bi ba ngeen jàkkaarloog immeuble bu mag bi.
Waaw. Macha Allah, waay tàccu leen ko waay. Macha Allah, clinique bu riche nag, un pied dans l'eau, sept appartements.
Waaw.
Waaw.
Foofu sax am na nu muy demee, dinañ soppi turu dëkk boobu, tuddee ko
Rue Thierno Moule Sow.
Tuddee ko Territoire Thierno Moule Sow wala cité Thierno Moule Sow.
Rue Thierno Moule Sow. Waaw waaw.
Nag man fépp fu ma dëkk, fépp fu ma dëkk foofu dana siiw. Siiwul woon dana siiw. Ndax Djily Mbaye sax ay temps gars yi dañuy boo leen waxee ñu ne la xamuñu foofu, xamuñu foofu. Mais ba ma fa dëkkee la siiw, la gën a siiw ci àdduna bi. Léegi nag bu ma ñëwee sama territoire bi damay changé jox ko tur. Waaw.
Waaw waaw, loolu war naa mën a ne. Macha Allah, ndax sama waa ji foo jaar marqué fa say empreinte.
Ci buntu clinique bi sax mun nañ fa def benn statue Thierno Moule Sow.
Waaw waaw. Waaye tàccu leen waay. Statue bu riche Thierno Moule Sow.
Ndax am na espace.
Waaw.
Am na espace.
Waaw.
Am na espace coco, am na espace aussi pour loolu.
Waaw waaw. Samp fa suñuy cocotier. Macha Allah, samp fa suñu marabu, def ko li nga xam ne moom mooy dessin, solal ko tigre bi. Statue bu baax.
Am na fa.
Ku fa jaar. Mi ngi noonu.
Am na fa, am na espace am.
Empreinte Thierno Moule Sow. Rue empreinte Thierno Moule Sow. Jeex na rek.
Valeur de 244 mille poussière.
millions Et poussière. Mi ngi noonu. La fa def 244 millions et poussière.
Kon nag jinne bi génn na, Ousmane.
Ndeysaan, Ousmane génn na.
Ousmane moom la ñu tuubal, tuddee ko balcon clinique Djily Mbaye Thierno Moule.
Thierno Moule Sow. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla delloo ziar.
Ndey Aram, ñu ngi bég ci yow, yow tamit bu baax a baax. Gis nga sëriñ bi génnee waat na 252 jinne, mooy jinne bi nga xam ne moo la toppoon, ñu boole woon ko yow te mu la doon dugalal ay jinne, moom lañ jàpp léegi. Jinne bi ne Ousmane la tudd.
Waaw, jinne bi Ousmane la tudd.
Fan yii paase daf la bëggoon booleeg oto, da nga bëggoon def choc yaa ak sa doom.
Waaw, oto daf ma bëggoon tampam si yoon bi kay, maa suma doom bi. Boobu maa ngi wàcc, maa ngi ñibbi.
Jinne bi wax na ko.
Sax bori 6 o'clock si ngoon la. Ndax moom jinne bi si boppam daf maa wax ne comme day teel wàcca. Ndax ñii ñu ngi lay fexeel, bëgguñ nga dem si Thierno, ndax buñ ba dematee si Thierno dañuy weeruwaat. Jinne bi moom loolu la ma waxoon, moo tax ma doon teel wàcca.
Ma julli tàkkusaan ba pare, ma tëj place bi di ñib si. Maa ngi téye suma doom bi si yoon bi, moto bi dafa bàyyi yoon bi di ma ñëwal si.
Di ñëw ci yow.
Ñëw si yow, waaw.
Mel na dañ ko yebal ci yow.
Man dañ ko yebal si man, waaw.
Waaye Thierno nag jàpp na ko ak jinne yi nga xam ne moom la dugaloon, plus de 200, 252 jinne. Waaw, 200 yi mu dugaloon ñu génnee ko ak 52 jinne tey. Kon nag mi ngi noonu, lan ngay wax xalif général durant lu mu jëflanteeg yow boppa tey?
Thierno mënuma ko fay. Ma koy ñaanal Yàlla rek. Dama kontaan si moom.
Jërëjëf.
Moo tax fu ma toog Gambie, su ma déggee ko wax si Thierno, damay defanteeg yow.
Ndeysaan.
Damay xare bare ak yow ba yow sa bopp sax. Duñoo ñemetee léegi wax Thierno si suma kanam.
Dara de, takkul ba dëgg.
Xam nañ ne buñ waxee damay mel ni gaynde si ñoom. Moo tax dañoo ñemee wax sax sama kanam léegi. Bala ñoo wax sax dañ may wax si biir boot na Thierno mënuma ko fay.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, c'est l'émotion.
Tàccu leen ko waay, Ndey Aram.
Xol bi moo sedd, tàccu leen Ndey Aram borom zikr yu neex yi. Taalibe Alaaji Thierno.
Borom zikar yi neex yi.
Kan moo waral lii? Thierno Moule moo waral lii.
Ndeysaan.
Kan moo lii? Thierno Moule moo waral lii. Kan moo, Thierno Moule moo waral lii. Thierno Moule moo waral
Lu waral lii? Thierno Moule moo waral lii. Kan moo waral lii? Lay lay lee la, kan moo waral lii? Moo waral lii. Kan moo waral lii? Lay lay lee la, kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo
Lay lay lee la, Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha
Lay lay lee la, Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha
Lay lay lee la, kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Lay lay lee la, kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo
Lay lay lee la, kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo
Lay lay lee la, Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha
Lay lay lee la, Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Ko gërëm di ko sant. Soo gisee tey ma téye.
Waaye tàccu leen Thierno Moule Sow. Macha Allah, baatu laa ilaaha illallah rek lay bégee. Léppam Yàlla subhaanahu wa taala la, léppam yarant bi la. Laa ilaaha illallah bi da nga koy gis ni mu koy touché ci biir xolam. Kon nag jaaraama jàmbaaru
Waaw, waaye soo gisee tey ma mun a téye micro bi, mun a siikar, Yàlla moom la. Ndax jinne dañ maa tàggale siikar.
Waaye yéen, waaye tàccu leen loolu. Sayaatin yi dañ ko takkale woon ak sikar. Macha Allah.
Laa ilaaha illallaah. Ah, yow déet, kii rek, déet, bàyyi kii daa zikkar, kii daa zikkar ba pare.
Lépp Yàlla la ak yonent bi ak Thierno Moule. Mbokk yi, sikar bi.
The king of the king, Thierno Moule Sow.
Jërëjëf.
Le phénomène de l'univers, le bourreau des dômes, l'empereur, le maréchal, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, Papay Guinée yi. Kooku bàyyi sëriñ si, kooku mooy Thierno Moule Sow.
Waaw waaw.
Waaye tàccu leen ma sëriñ bi waaye bu baax a baax a baax a baax. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la delloo kàddu gi.
Waaw, jërëjëf Moustapha Fall. Gis ngeen ni ma ko waxee sànq, faj bi nii lay demee. Damay faj, macha Allah, ñuy zikkar, may faj, taalibe yi di woy di tàccu, may faj, du tee ma def sama liggéey.
Thierno Moule garmi gaange, naw nañ la ngir sa ngor ak sa fulla. Thierno Moule garmi piir la, naw nañ la ngir sa ngor ak sa fayda.
Thierno Moule garmi baange,
naw nañ ko ngir sa ngor ak sa fulla. Thierno Moule garmi piir la.
Waaw.
Seydou Sow kenn du moom. Moo tax ma naan ko yari Kumba Faar Njaay, Sama géer gi ci Cambérène, Cerno woo naa la, bilay ngalam ngay saddo yari kumba Sama waaji ki ci Cambérène, Cerno woo naa la, bilay ngalam ngay saddo, doo wurus doo janjar, doo xaalis royukaay nga, sama sëriñ woo naa la, bilay ngalam ngay saddo.
May leen ko loxo waay. Macha Allah. Waaw. Jërëjëf. Macha Allah.
Kenn du
Tàccu leen ngoone waay.
Tàccu leen ngoone bu baax a baax. Ma ne single yi dana bëri ren de. Ren moom xam naa ne single yu bëree bëri dina génn, yu bëree baree bare gi dana génn jëm ci Alaaji Ceerno Moule Sow.
Lépp nag Yàlla ak yonente bi la. Naa feqe yi nag defeyaan yi bu ñu jógee di ñu dëkkal fu ñu dëkkul. Kenn gënuñu bëgg yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn gënuñu bëgg suñu borom. Macha Allah. Kon nag aduna bi loolu la, diine ak jamono la. Te gis ngeen jinne yi ñooy lëmbe aduna bi, jinne yi ñooy sonal askan bi. Gis ngeen xale bu góor bi actuellement nekkaat na, filmé ko noonu, moo ngi taxaw, moo ngi correct, moo ngi normal, ndax ñëwaat na. Kon nag ñun liggéey bi ñuy def liggéey bu rëy la, macha Allah. Jaamu Yàlla lii, jaamu Yàlla gënul lii. Nit feebar nga faj ko, nit sonn nga indiwaat ko, nit am jafe-jafe ci sëyam nga jàppale ko. Jaamu Yàlla munul amul jaamu Yàlla bu féete lool kaw. Nit xiif nga jox ko mu lekk, amul jaamu Yàlla bu gën a féete lool ci kaw. Te ñun ci la ñuy dox social, jàppale jaam ñi, faj nit ñi, dimbali leen. Kon nag yal na Yàlla yokku, yal na Yàlla aar sàmm. Jërëjëf soxna Ngoone. Jërëjëf Ndey Aram, macha Allah. Jërëjëf soxna Oumy Ndoye.
Waaw waaw.
Kon nag ñu xaw a kii fat-fat mën a delluwaat ci waar bi ndax mbooloo maa ngi fi. Te moo ngi yàgg. Jërëjëf. Ñoo ngi lay nuyu bu baax di kontaan. Macha Allah. Waaw. Kon nag ñu xool.
Ceerno Moule Sow Sunjata, yaa man ñi, yaa man ñële, yaa dominé.
Ndeysaan. Ah, Mohamed a ngi aw de.
Thierno Gourou, Madame Sow la.
Caatu caatu Cerno Moule.
Yàlla la dénk.
Ndeysaan.
Moo la dénk.
Sow jinne.
Est-ce que
ci àdduna dénk le prince.
Ndeysaan.
Dénk le Mule Mule.
Oh.
Ñu sukk ci suuf.
Jébbalu ci xalif général.
Est-ce que jërëjëf. Macha Allah.
Di la ñaanal suñu waayul bi, suñu tiitar gi, suñu sàkki ci jamono.
Ah, li neex.
Tàccu leen waay. Dinaa ko jox 10 000 léegi. Waaw, 10 000 francs. Am nga 10 000 francs.
Non, man géwal Alaaji Thierno Moule Sow ñi ma ciy fekk si dina bëri de.
Waaw waaw.
Man griot VIP Alaaji Thierno Moule Sow. Non, li neex na waay, waaye tàccuwaat leen Thierno Moule Sow waay, macha Allah.
Macha Allah.